Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wassalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaar. Xam naa audio bi kon mooy audio bi jiitu ci silsila bi nga xam ne moom lañuy tàmbale tey, te mu aju ci leeral ci pas-pas yi nga xam ne moom la mbooloo bi ñu waa Chia gëm. Te tey comme ni ko mbokk bi waxee, ñu bëgg a tàmbalee ci li nga xam ne dafa bokk ci diina Chia, mooy taqiya, mooy nëbb, mooy wax lu nekkul dëgg, mooy ndaxaate. Waaye balaa boobu dina jot rek ñu xamle ci lu ndaw suñu waxee Chia ñan lañ ci jublu. Li nga xam mooy baatu Chia de, suñ ko waxee sunu jamono ji day dellu ci mbooloo bi nga xam ne mooy mbooloo wala mooy pàcc bi ëpp jamono ji ci mbooloo Chia, mooy ar-Rafida al-imamiya al-ithna ashar, bi nga xam ne tey ñu ëpp ci waa Chia te ñu leen di fekk ca Iran, ñu leen fekk ñu bari lool tam ci Iraq ak Liban ak Syrie ak ci yeneen i dëkk. Dañu tàmbali defee jéego yu baree bari ci dëkk yeneen xamewuloon, lu mel ni Maroc, Algérie, Sénégal ak yeneen, di utiliser li nga xam ne mooy seen taqiya bi nga xam moom la ñu waxtaane, ngir daal di tasaare seen pas-pas bi nga xam ne képp koo xam ne rek ñëw nañ gaaral la ko, soo amee xel tuuti da nga leen koy delloo ngir li mu làmboog yàq lislaam ak wuteeg li nga xam ne képp ku xam tuuti lislaam xam nga daa wuteeg lislaam. Kon mbooloo mii nga xam ne moom lañ nar a waxtaanee, suñ koy tudd dinañ faral di wax chia. Li ko waral ne mooy jamono ji suñu waxee chia, ñoom ñooy ñu ci ëpp ci jamono ji, te seen mbooloo mu dafa jël la gën a rëy ca pas-pasu chia daal di koy dëxëñ ca biir. Dafa fekk ne ñoom tamit dañuy tuddee seen bopp noonu ngir wane ne ñoom ñooy mbooloob Ali, te Ali dañ ba set wecc ci ñoom, ne ñoom ñooy mbooloo alu bayt, te fu alu bayt musee am njàkkare rek soo xoolee ba ci ginnaaw fekk fa waa chia wala fekk fa chiite yi. Waaye liy xaqiqa bi mooy ne ñoom seen tur ñu la mbooloo boobu noonu ab mbooloo la ci biir chia, ñoom ni ar-rafida al-imamiya al-ithna ashariya. Soo demee ci téere bi ñu tuddee, nga xam ne kenn ci seen borom xam moo ko bind te mu tudd Muhammad Alu Kashif al-Ghita, ma nga faatu 1376 ginnaaw hijri Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma nga wax ci téere boobu ñu waxee ñu koy aslu chia wa usuluha. Moom nee na yaxtassu ismu chia al yawm ala itlaqihi bil imamiya. Nee na ci jamono ji suñu tuddee chia daal di ko itlaq bañ ko qayd, ñu ngi koy jagleel mooy al imamiya, mooy mbooloo boobu. Noonu la ko keneen ku ko jiitu seen borom xam daal di waxee, mooy Xuseyn an-Nuuri, wax na lu mel noonu ci xaatimatu mustadrakil wasail. Waaye nag li nga xam ne mooy li wér mooy ne mbooloo moomu kon ñoom ñu ci jublu mooy ñu nekk Iran bari fa lool, nekk Syrie, nekk Liban, ñenn ci ñoom nekk Syrie, nekk Liban ak nekk tamit ca Al-Khalij. Mbooloo moomu kon ñoom ñooy al imamiya ar-rafida. Ñu leen tudde ar-rafida, li tax ñu tudde leen tur bi mooy ne ki nga xam ne mooy Zayd Ibnu Ali Ibnu al-Husayn ca tàmbalee ñaareewu siècle bi ginnaaw hijri Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xamee ne Hisham Ibnu Abdul Malik moo nekkoon na xalifa ba. Ñi nga xam ne ñooy mbooloo Chia ñu doon wane ak mbëggeel ci ne dañuy bëgg Alu bayt yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jiital ci Ali, wala dañuy bëgg ñenn ci alu bayt yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom dafa génn, ñu laaj ko ñoom mbooloo moom nga xam ne ñoom la ñuy jaamoo Yàlla mooy bañ ñu gën ci xeet bi, ñoom loolu la ñuy def wala boog moom la ñuy fas ngir jege ko Yàlla sunu borom. Dañ ko laaj ci Abu Bakar ak Omar, mu wone ànd gum ànd ak ñoom ak bëgg gum leen bëgg, daal di ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala mu yërëm leen. Ba mu defee loolu nag ñu daal di koy dàqal, daal di koy weddi. Ñu tuddee nañ ko fa lañ tuddee ar-rafida, mooy dàq googu, weddi googu ñu weddi, daal di koy bañ a nangul kooku bokk ci njaboot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax rek dafa bëgg Abu Bakar, Omar, si lañ tuddee rafida. Moo leen wax na rafattumuni, rafattumuni, ñu tuddee leen ar-rafida, comme ni ko Cheikh Islam Taymi rahimahullah indi ci téere bi ko Majmu Fatawa ak fi nga xam ne mooy minhaaju sunna. Moo tax Ar-Razi nee na innama summu bir-rafid لأن زيد بن علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب خرج على هشام بن عبد الملك فطعن أسكره في أبي بكر فمنعه من ذلك فرفضوه، ولم يبق معه إلا 200 فارس، فقال لهم زيد بن علي رفضتموني، قالوا نعم، فبقي عليهم هذا الاسم. Imam Razi nee na ñoom ñi leen tuddee rawaafid ndax Zayd ibn Ali, Zayd moom doomu Ali di doomu Xuseyn, Xuseyn mooy doomu Ali ibn Abi Talib, moom dafa génn ci Hisham ibn Abdul Malik. Ñenn ñi nekkoon ci armeem ànd ak moom commencé di dal ci Aboubacar, mu tere leen loolu, ndax ñoom loolu lañ jaamoo Yàlla sax Aboubacar di ko xas, ku koy def ci ñoom da ngay yéeg martaba gën a kawe ci kanamu Yàlla, ci lañ jàpp ñoom. Mu tere leen ko jora di bañ, mu des ak moom desul ak ludut 200 cavalier. Zayd la wax ne da ngeen ma dàq wala da ngeen ma nangulut wala da ngeen ma weddi wala da ngeen a bañ, ñoom ñu daal di koy accuser. Ci boobu la leen tuddee tur bi. Ci lañ sab commencé tàqale ko nekki daal di nekki sax ay kuréel, ay pàcc wala yenn pàcc nga xam ne ba tey jii dafa existé. Bañ ko dàqee ñu wut keneen, mooy daal di jël ka nga xam ne mooy frère am Abu Jaafar Muhammad ibn Ali, moom lañ jël. Ña ko topp kon Zayd, ñu tuddee leen ay Zaydiya, ñii ñu tuddee leen al Jaafariya. Donc ar-Rafida al imamiya ñoom ñooy al Jaafariya, ñi nga xam ñoo topp Zayd ñoo ñu tuddee ay Zaydiya, nga xam ne ñoom ñu bari da nga leen fekk fële ca Yemen. Lañ tuddal al imamiya mooy njort gi njort ñoom jàpp gi jàpp ne ka yeyoo woon xilaafa gi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Ali, du Abu Bakar, du Omar, ma ci topp du Usmaan. Kon ñu jël loolu def ko ab pas-pas boo xam ne dañ koy gëm, mooy wàllu imamiya, mu nekk lu leen gën a ñor la nga xam moo lañ dëkk ca kaw, ba ca lañuy bëggee di ca bañee, bal di ca yéefarloo waxte. Ñu tuddee leen ay isna yi wala boog tuddee ay isna ashariya. Ñu tuddee isna ashariya li ñu wax ne imaam ay imma yooyu wala li ñu gëm ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day am fukki ay imma ak ñaar. Ka mujj ci ñoom sax moom dafa dugg ci ab tunnel wala dafa dugg ci ab pax ci benn serdab. Kooku noonu mooy fukkeel ak ñaareel ba, mooy Muhammadul Mahdi ibnul Hasan al Askari, ba nga xam ne ma nga judd ca 200 56 ginnaaw isiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gëm googu ñu gëm fukki imma ak ñaar yooyu moo tax ñu tudde leen al ithna ashariya. Kon ci résumé, suñu waxee ashia, mbooloo mi lañ ci jublu ak tur yi nga xam ne moom la ñu yoo, mu ay rafida, mooy al imamiya, mooy al ithna al ashariya, ñoom lañ ca jublu. Ñoom ñooy def jéego yu baree bare ngir tas seen pas-pas fépp ci àdduna bi. Ngir résumé rek, ci nga xam mooy aslu chia nag, fa mu jóge mooy ci doctrine yu baree bare yoo xam ne moo jiitu islam wala moo jiitu ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu al islam ñu jublu mooy ginnaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëwee. Waaye islam bi nga xam ne mooy islam bi Yàlla jox yonent yi, ma nga tàmbalee ca Adama alayhi salaam. Pas-pas bi ñu yor nag ma nga tàmbalee ci ëppal, wala la ca feeñ mooy ëppal ñuy ëppal ci ay nit ba di leen eggale, ba di leen yemeleek Yàlla sunu boroom. Jël pas-pas boobu jaxase ko pas-pasu perse yi, almajuus nga xam dañ doon jaamu xërëm, dañ doon jaamu bokk li nga xam ne mooy leer, doon jaamu bokk safara. Diine jooju la Chia jël. Li ko waral moo nekkoon seen nguur. Ba tey Chia ñu ci jublu kon rafida. Moo nekkoon nguur goo xam ne saxaaba yi Yàlla dafa jaarale ci loxoy saxaaba yi daal di koy daane, daal di koy mag, bëgg nag daal di préserver seen yoon, seeni ngëm-ngëm, préserver sax seen nguur suñ ko mënoon. Moo da ngay gis ne 12 imam yi lay tuddal yëpp, ñoom ñëpp ña nga juddee, ña nga jóge ci kan? Ci benn soxna boo xam ne Xuseyn, ginnaaw ba Umar daal di daanele nguuru Perse, jëloon na ko jox ko Xuseyn, mu nekk Perse, nekkoon doomu buur ba. 12 yi ñuy tudd yëpp ni ñooy ay imma, ñooy njiitu àdduna bi, ñoom la ñu doon topp. Ñu alquran sax mënuñu ko déggee lu dul na ñoom ñoo ko déggee noonu. Da ngay gis ne ñoom ñëpp ay Perse lañ, wala boog seen yaay Perse la, fa la jóge. Kon nga gis ne ñoom ñooy ñi ñuy bëgg, ñoom chia ñan la? Mooy seen nguur gi, mooy waa Perse. Kon moo tax histoire soo xamee rek lu bari dootu la yéem. Tey gis seen ngëm-ngëm ñu jaxase ca lu baree bari loo xam ne ngay fekk ne daf moo jiitu l'islam, du paganisme pur, ak tanasux. Da ngay fekk ñu gëm li nga xam ne mooy réincarnation de l'âme, da koy fekk ñoom, comme ni ñu koy fekkee xulul ak yeneen yeneen yoo xam ne jógew lu dul ci pas-pas yoo xam ne pas-pas yu wuteeg l'islam la. Donte aslu ba, ci aslu ba fa mu jógee, ka ko njëkk tàmbale commencé ko wone ab yahud la. Da ngay gis ay soo doon topp chia, di topp seeni pas-pas, di topp seeni gëm-gëm, di topp seeni jëfalin, da ngay yéemu ci ni mu dëppoog ci lu baree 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 bare ak diine yahud. Diine yahud su nga waxee nag nekkul diine ja Muusa indi woon, waaye mooy diine ja ñu changé ginnaaw Muusa alayhi salaam, ay nit di si askan seen bopp. Moo tax ka nga xam ne moo njëkk a tàmbalee wane mbir mi, gis fa jullit ñi commencé tàqalikoo, mooy gis na chia ñoom fu ñuy ñëw rek mooy foog mu am tàqalikoo, fa ñuy génnee mooy nit ñi foog ñu xiiroo ŋaayoo, ñoom ñu daal di wut porox loolu daal di dugg. Wala suñ fekkoon nit ñi ci jàmm sax foog ñu wut pexe ba féewalee ngir ñoom ñu mën a exister. Man gis fa ñu tàmbalikoo, mi ngi tàmbalee ginnaaw ba ay jullit ñaari mbooloo yu baax daal di wuti cay mbir, ci lañ tàmbalee nag daal di ciy profito ngir daal di fayu, ngir daal di yàq li nga xam ne mooy lislaam ci biir. Moo tax ki nga xam ne moo ko njëkk a commencé woote, commencé di ko tas wala di wane ak mbëggeel ne dafa bëgg alu bayt, képp ku mos a joteeg ñoom mën na lay bañ.
Te bëggoon a egg rek ci sahabatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kii ñoom la tàmbalee si ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc jiitu ci ñoom mooy Abdullahi Ibnu Saba, nga xam ne ab ni ko téere histoire yi daal di toxalee ci lu bare bare, mooy ab yahut la woon bu daal di wane dafa tuub dugg ci lislaam. Xatta chia ñoom seen bopp loolu dañ koy saxal ci seeni téere, ne moom ci moom la tàmbalee commencé ëppal ci Ali, ne Ali sax moom fan mooy Yàlla, ba Ali daal di jëflanteeg ñoom jëflante gu siiw ba la mu jàppoon ne moom la war a jëflanteeg ñoo xam ne dañuy wax wax yoo xam ne day génne nit ci lislaam. Kon ci résumé, ñii ñooy mbooloo bi nga xam ne ci moom lañ ñoom lañ nar a wax bismillahi subhanahu wa taala. Te li jiitu mooy wax lu tuuti rek, tudd lu tuuti ci la nga xam ne moom lañ gëm ci pas-pasu nëbbatu, nga xam ne mooy yoon bi nga xam ne moom la ñuy mën a jël ñoom ba mën a daal di installé wu ci ab dëkk, ba mën a daal di jaxase ab dëkk, ba mën a indi seen pas-pas bi nga xam ne ci la basé wu, mooy ci en, mooy ci bañeel, mooy nëbbal jullit ñi ak en, ak yéene leen torox, ak yéene leen seen deret daal di tuuru. Kanta li nga mooy taqiya, mbokk ci pas-pasu chia bi nga xam ne moom la ñuy utiliser ngir ndaxaate, ngir daal di nëbb seeni pas-pas, weddi la ñu gëm. Mën nañoo taxaw yow di weddi la ñu gëm lépp, wala weddi ci yenn la ñu gëm, la ñu jàpp ne mën nañ koo wax rek la ñuy wax. Mën nañoo tey taxaw fii wax am mbir, suñ demee fële daal di koy weddi ba mu set wecc, bal sax mën nañoo weddi lu ñuy wax ak yow ca saas ya. Man mi dal na ma lu ay yooni yoon ci ay chia yu ma doon waxtaanal, yu ma doon débattre, dañuy wax am mbir, nga waxaat leen ko ca saas ya, ñëpp fekke ko, ñu weddi ko ba denc ba set wecc, su fekkee am na ko fa nekk koo xam ne bëgguñu mu xam loolu. Moo tax ñoom taqee suñ ko waxee mooy wax le ko dëgg, ndaxaate, nëbb sa pas-pas. Moo tax kii adi al mufid seen cheikh ba nee na attaqiya inda chia, nee na mooy lan? Kitmaanul xaq, nëbb dëgg, wasatul ictiqaad fii, mooy la nga ca gëm nga nëbb ko, wa kitmaanul muxaalifin, mooy nëbbatu li nga xam ñoo wuteeg yow, wa tarku mudaharatihim bima yuqibu dararan fi ddiini aw dunya, mooy ba lépp feeñal lépp loo xam ne rek soo ko defee mën na la indil lor ci sa dunya, sa poos, lépp loo xam ne ci matériel la, wala sax mu indil la ko ci diine, ci ne doo mën a yàqute ga nga bëgg a tas, doo ko mën a tas. Kon su ñu waxee taqee chia mooy nga feeñal lu wuteeg dëgg, mooy ndaxaate na bokk seen kon seen pas-pas ci seen li nga xam ne mooy seen doxalin. Waaye yemul sax nekkut loo xam ne rek dafa nekk lu dagan ci ñoom, déedéet, bal dafa nekk loo xam ne dafa war ci ñaari mbir. Imma dafa war ci ne danga nekk ak ñoo xam ne danga ragal lor ci ñoom, loolu mooy aslu ba. Waaye sa bal sax nag ci ñoo xam ne sax amoo benn lor boo ragal ci ñoom, da ngay fekk seen téere ñu dafa war sax ngay doxaleek ñoom noonu. Moo tax ku leen gën a dangereux amut, koo xam ne moom la mu gëm du la ko wax, lépp lu muy doxaleek yow ay ndaxaate la, dafa gëm ne dafa war sax, ku leen gën a dangereux amut. Loolu tax nga leen gis lu bare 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 pas-pas yu bari dañ koy weddi, te ñoo ko wax, ñoo ko bind, loolu lañ gëm, mooy alquran bi matut. La chaque ne alquran bi nga xam ne saxaabul kiram ñooñu ko jottali, su fekkee ne ñee baaxoon te ñoom ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatoo, dal leen di konte ci ay baaraam, wala ñu ëpp ca ñoom dañoo murtad, la chaque alquran boobu day am problème. Waaye dañ koy weddi ndax xam ne su ko waxee jullit ñoom génn ci ñoom, wala ku am yaa kam tuuti iman da ngay jën ñoom a set wecc. Da ngay fi ñu weddi saaga saxaabatu kiram, su fekkee ne mën nañoo saaga ñenn ñi te kenn doon wax dara ci yenn dëkk yi nga xam ne xamuñu saxaaba wala boog teguñu leen fenn, ñu commencé saaga ñenn ñi ba ñeneen ñi, waaye ñëpp lañ ca lañ bëgg a ca ña gën a kawe lañ bëgg a egg. Wax dëgg na fekk des fois fii ñu nëbb ne duñu saaga Abubakar, duñu saaga Omar, fekk seen tee dañ koy saaga, dañ leen saaga bañ koy xeeb, bal dañuy jaamoo Yàlla di leen saaga.
Suñ demee fële weddi ko, des fois ñu daal di koy xaw a junj fu ñu xamee ne mën na jàll ñu leen koy jàllal. Suñ demee foo xam ne amuñu benn problème ñu commencé koo fésal, wala suñ jàppee ne suñ ko fésalee nit ñi daw leen seen daawa di jàmm, ñu commencé koo nëbb di ko weddi. Waaye moom dafa bokk ñoom, rukk la ci ñoom sax li nga xam mooy taqiya. Soo demee ci risalatul i'tiqadat ci page 104 da ngay fekk Muhammad Ibnu Ali ñoom ba ñuy woowee as-Saduq mu naan: wa i'tiqaaduna fi ttaqiyati annaha waajibatun man tarakaha kaana bi manzilati man taraka as-salaah wattaqiyatu waajibatun la yajuuzu raf'uha ila an yaxruja al-qaa'im faman tarakaha qabla xurujiha faqad xaraja min addiini llahi wa min diini al-imaamiyya wa xaalafa Allaha wa rasulahu wal a'imma. Nee na li nga xam ne mooy sunu pas-pas ci taqiya mooy ne lu war la, képp ku ko baax dafa mel ni ku baax julli. Mu ne li nga xam ne mooy taqiya dafa war, nekkul lu dagan waaye lu war la. Daganut nit di ko bàyyi wala ñu koy yëkkati fekk alqaim daal di génnut. Alqaim ko jullu mooy 12e imam ban ne dafa làqatu te joto génnam day génn, su génne la muy def moom ñoom lañ koy xaare mooy bis bu génnee almahdi boobu mooy rendi ahlu sunna, tuur deret ci kaw suuf. Ñoom xaqiqan kan ñuy xaar mooy masiixu dajjal. Mu ne képp koo xam ne ba nga ko balaa muy génn, mu ne kooku génn na ci diine Yàlla ji, génn na ci diine al imamiya. La chaque ñoom la ñu gëm sax mooy ku jën ci diine joon ñoom ñu gëm al imamiya mooy gën ngi lislaam. Mu ne kooku wute nag Yàlla, wute nag yenente bi, wute nag ay mbay. Mooy képp ku bàyyi kon sos waxul ne ko dëgg, nëbbatu, ndaxaate, wuruj, kooku noonu moom génn ci diine Yàlla ji. Allahu almustaan. Alkaafi bal Kulayni da bokk na seen téere yi nga xam ne mooy seen téere référence yi gën a rëy, yi ñu gën a dellu. Doon def riwaaya boo xam ne nee na Ma'mar Ibnu Xallaad moo ne dafa laaj Abal Xasan lu jëm ci wàllu julli. Nee na Abal Xasan daal di koy tontu ak ñoo bari luñ koy sosal. Nee na qaala fa qaala Abu Jaafar, ne mu tontu ko ne ko Abu Jaafar nee na ak ñoo bari lu ñuy sosal. Abu Jaafar ne ko attaqiya min diini wa diini abai wa man laa taqiyata lahu la diina lah. Mu ne ko lii di taqiya de waxal ne ku dëgg, nëbbatu, ndaxaate, waraate. Nee na ko loolu sama diine la, di samay diine baay, di samay diine maam. Képp koo xam ne yow amoo taqiya, kooku amul diine. Bal sax ñoom taqiya dafa doon loo xam ne dafa war a doon ab nature. Moo tax ku nekk ci ñoom lu naturel lay doon ci yow. Soo koy sooy wax ne ku dëgg doo sax doo noyyi, doo ci hésité. Dafa war a doon ab loo xam ne dafay doon lu naturel ci ñoom. Moo tax kii de Tuusi mu def riwaaya di ko askanale Abu Jaafar, mu naan alaykum bittaqiya fa innahu laysa minna man lam yajcalha shicaarahu wa dithaarah ma'a man ya'manu litakuna sajiyatah ma'a man yaxdaru. Mu ne maa leen di digal li nga xam ne mooy taqiya, nëbbatu, ndaxaate, wax ne ko dëgg. Mu ne li waral loolu mooy na ko mu ne sax bokkul ci ñun koo xam ne defu ko loo xam ne shi'aaram dafay doon loo xam ne rythme la moom, lu muy takkool la, ak koo xam ne sax moom la ragalu ci moom lor, da ko war a def, dafa war a mel nag moom noonu ngir mu yóbbee ko mu doon lu naturel su fekkee dafa nekk ak koo xam ne dafa ragal ci moom lor. Ci wasailu shia ci page 11, mujallad 11 page 466. Nan la Xumayni di waxee moom tamit ci rasail? Nee na Xumayni nee na summa innahu la Jawaadu hadihi taqiya bal wujubuha ala alxawfi ala nafsihi aw gayrihi, bal alzahir an almasalih annawciya sarat sababan li ijabi altaqiyati min almuxaalifin, fatajibu altaqiyatu wa kitmaanu sirr law kaana ma'munan wa gayra xaa'ifin ala nafsihi. Khomeini nee na lii di taqiya moom yemul rek ci dagan, mu ne bal dafa nekk lu war ci koo xam ne sax nekkul lu yem rek ci dagan wala war ci koo xam ne dafa ragal, dafa am lu mu ragal lor bu jëm ci boppam, waaye bal sax dafa nekk loo xam ne dafa war nëbb googu, nëbb ak nëbbatu dafa war sax ci koo xam ne il est en sécurité te amul lenn lu muy ragal ci lor. Mu ne loolu dafa nekkoon loo xam ne nit ki dafa nekk loo xam ne daf ko war a, dafa nekk lu war a war, dafa wala bokk lu war la, yemut ci dagan. Moo xam da ngaa nekk koo xam ne da ngaa am loo ragal mu dal sa kaw, wala sa amoo dara loo ragal mu dal sa kaw. Noonu la Kulayni di indee wax joo xam ne wax ju siiw la, di ko askanale Abu Abdillah, mu naan: innakum ala diinin man katamahu azzahu llah wa man adaahu adallahu llah. Mu ne nekk ci diina joo xam ne képp koo xam ne daf koo nëbb, Yàlla subhaanahu wa taala da koy dëgëral, Yàlla dëgëral ko, waaye képp comme ne daf koy tasaare, Yàlla da koy toroxal. Lii mooy li nga xam ne Chia moom lañ gëm ci taqiya, da koy fekk seen téerum fees fa dell. Mën nañu yem ci incha Allah ba beneen yoon. Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu déggal topp te musal ñu seeni pexe te sàmm sunu pas-pas. Salaamaaleykum wa rahmatullah.